Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Amadou Touba Niane, di commissaire aux enquêtes économiques, di président wu parti bi ñuy wax Mouvement politique et citoyen Wax Jëf. Nga xam ne ci biir élection yi garab ADS moo ñu investir. Bu fekkente ne Laay Maxtaar dafa ñëw fii di leen jàngal saponification, di fexe ba ngeen mën defar eau de javel, di ko jaay, di ko jaayante ci seen biir, mën a defar saabu di ko jaayante ci seen biir, mu jural leen économie. Tey ñu toll ci 31 octobre, ñuy wax Octobre rose. Damay jàpp ni warees na cee wax, ndax nit bu fekkente ne dafa feebar du mën a liggéey. Message bi nag du dara lu dul fàttali waa réew mi ak ñi war a dem Assemblée nationale. Jigéen ñi nag, li leen gën a touché ñaari xeetu cancer la: cancer du col de l'utérus ak cancer du sein. Ñaar yooyu yëpp nag dafa am jeexit, parce que boo ko xoolee at mu jot, bu dee cancer du sein, 1858 nouveaux cas dina ci am, te 976 dinañ ci décédé. Te loolu la Ligue sénégalaise contre le cancer moo génnee chiffres yi. Bu dee cancer du col de l'utérus, 2024 cas daanaka environ dina am at mu jot, te it dana li ci wuyu ji seen borom dana mat 1312 cas par année. Loolu nag buñ ko xoolee day faagaagal jigéen ñi. Mu mel ni bokk na ci li ko waral, jigéen ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ngir mën a jàmmarloo ak feebar boobee, ndax initiative yi am ci cancer yëpp, li ci ëpp ci privé bi la. Mu jot nag sa kër ci biir Assemblée nationale ñu xool yan texte la ñuy voté ngir lu jëm ci chirurgie, lu jëm ci radiothérapie, lu jëm ci chimiothérapie, lu jëm ci yeneen thérapie ciblée yëpp, état mën ci dugal loxoom, subventionné ko ndax mu woyof. Loolee bokk na ci message bi nga xamante ne tey jii Mouvement politique et citoyen Wax Jëf dina ko porter, ni nga xamante ne démb ci RTS mu ngi porter cause daara yi, ba nga xam ne ñiy jàngee ci daara yi buñ mokkalee Alquran, système éducatif war leen a mën a jël, absorber leen, insérer leen, te duñu am problème mu âge. Lu mel noonu la ñuy wax ci cancer ngir état dugal ci loxoom.